Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyuwaat mbokk yëpp yi diglu waxtaan bi, topp jaar-jaaru Seydina Asan Salaam radiallahu anhu, di ñaan suñu borom yokk leeram, taasuñ ci barkeem. Tey ñoo ngi fii ci Touba seet si Serigne Salif Diop, ñu di ko dakkante Serigne Salif Silmaxa. Mu daan koo xam ne daana mu nekk koo xam ne daan na jotaayu Seydina Asan Salaam lu bëri, fu mu ko mës a dégg dem di ko siyaare ji, di ko nemmeeku ba xam ci loo xam te mën nañ koo baaxee ngir ñu mën cee jaar ñu nit ngir taas ci barkeem Seydina Asan Salaam, waaye ngir mën cee jaare jub. Tey jii nag di bisub altine, di 10 fan ci weeru février ci miladiya, yemoo ak 11 fan ci weeru soxbaan, yemoo ak 1446, mu di 1446 ci atum gàddaay gi, waaye di 2025 ci atum miladiya. Ñu ñëw seet Sëriñ Saliou, àndoon ak Serigne Moustapha Mbaye mi yor caméra bi, ak Serigne Daouda Salaam di sunu mag, Serigne Khadim Salaam, Serigne Mourtada Lo ak Serigne Amdi Moustapha Faye. Bismillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa leen di nuyu, di leen siyaara. Saliou Diop Silmaxa, dëkk Touba, quartier Kër Ñang. Ci ñaari fan yi di waxtaaneek waa kër Sëñ Asan Salaam, jataay yi ma jot a def ak moom radiyallahu taala anhu, di ñaan Yàlla yokk leeram ca barsàq te taas ñu ci barkeem. Ndax bi ma nekkee Mbàkke ak sama magu silmaxa yi ne foofu lan doon waxtaane, may dégg ñoo Sëñ Asan Salaam, boo fa demee lii, boo fa demee lii. Man daal di dugg boobu, dañuy dem di yalwaan ci saxaar yi, dugg saxaar di dem. Ma dugg fii Touba Dakar dem wàcc, ma demee wàcc di yalwaan ci marché bi ba mu yàgg, sama xel dem ci Sëñ Asan Salaam. Ma daal jël watiir ne ko Sëñ Asan laa jëm, mu ne ma xam na ko. Booba laa fa njëkk egg. Ba ma eggee fekk fa, nuyoo ak moom, mu ne ma: "Ah, yow foo ma dégg?" Ma ne ko Mbàkke. Ci silmaxa yi ma dëkkal foofu daal dañ ni xabru yi mbusoobe yi am na ko fi nekk. Tuddoon naa turam nag, waaye comme kii la dama koy bañ a tudd. Ni dañ ni moo tee waa xabru yi yoo xam ni daal moo tax waa xabru yi duñ mën a nelaw. Mu ne ma waaw waaw, maa ko wax de, diw la.
Tudd turam.
Waaw, ndax booba Mor Lisa Njaay dafa nekk di atte, muy du ko aw fen, lu mu wax rek mu ne dëgg la. Mu ne looloo tax bu guddi àjjuma rooga buy siyaar si xabru ba, ne dañuy wut ay càllalay ceen ca sijjiin, malaaka yi di ko dóor yet ba mu egsi. Mu ni siwa siwa xal ca sijjiin moom lay ndekkee, moom lay añe, moom lay reer. Looloo waral yuux yooyu. Waaw, loolu mooy yoon bi mu njëkk gisee ak moom. Beneen yoon bi itam, sama magu yaay am doomam bu tudd Serigne Mor Dieye, doon jàng ci polytechnique bu Kees. Ba mu fay jàng ba Yàlla nar koo dimbale, ma am xaritam bu mu àndal dem fii ci son bee. Kooku jarbaatam bu jigéen daal koy gis, ni ko mën naa bëgg sa xarit bi nii. Ba mu ne ko man damay jàng. Mu ne ko man su ma nangoore rek man na maa génne sama sol du jox ko. Mu daal di jël, mu nangu. Ba mu demee wax ko sama yaay, sama yaay nanguwut, ne ko kookoo la mat, ndax Ceerno Birahim Ndaw yoroon na ko. Moom daal muy moom la bëgg, buñ ko mooy day naan posen def nii, bañ ko ko mayee nag. Moom maamam daal boobu la ko suma yaay xaw a ñàkk daal, mënatu koo gis, mënatu koo dégg, mënatu defal dara. Man ma ah waaw, Sëñ Asan Salaam ñoo xam njaareem xam nga ko? Ma at man ko waaw. Mu ne ma naa bëgg nga demal ma fa, ba fa demee nga waxal ma ko ni ma sama doom ji de dama ko yor ba mu nar a am avenir. Benn xale bu jigéen ak maam nar ko nangu samay loxo. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko waaw, ma daal fay dem. Tam guddi laa dugg oto daay bu tuddoon 27 di jëm Kaolack, départ 3 heures Dakar. Maa ngi fa àgg ay boori xam naa ay 9 heures ay yooyu daal ci guddi. Ma daal jëlaat voiture dem.
Ba ma demee ci kër ga nuyoo, ñu ne ma sëñ bi nekk fi. Ma ne Dakar laa jóg, xam naa kon damay fanaan ba suba. Ñu daal may dalal ci benn néeg. Ma daal fay bu ma tëddee ba guddi, xam naa sëñ bi daa ñëw fëgg, ni ko nekk fii? Ma ne ko man la. Mu ne man, ma ne ko man Saliou Diop. Mu ne ma foo jóge nii? Ma ne ko Dakar. Man ah, yow waxu woon ni Mbàkke nga dëkk? Ma ne ko ah kañ, man Mbàkke, waaye damaa jóge Dakar, sama yaay yónni ma. Daal ni cell, tëdd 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 ba xam naa ay guddi yooyu, ay fajar yooyu daal. Ma jóg, mu daal ma dégg mu daal di julli ñaari rakka yooyu muy digle. Lixlaas yu ànd ak ayatul kursi ak alxaakumu ci guddi gi. Bi mu ko julli, mu ko doon jàng nag ci kaw. Daal jóg leen jaamu buur ba, ku ko jaamu mu yóbbu la, ku ko ñaan mu lakk la, waxa ci yu baree bari, yenn sax xawma ko. Mu ne laa tiit, mais ñemetuma nelaw, ma daal di yeewu dem jàpp, ñëw di julli julli ba kii mu woo ma, biñ da ba kee naan kafe ba pare. Ñu bokk ndekki nii cere. Mu ne ma ku la yónni? Man ko sama yaay, wax ko comme ni ma leen waxoon nii rek, ni ko doomam bi ni mu demee. Mu ne ma, mu ne booba la ma digal cangaay boobu di ànd ak seq tiir gi ak doju dënn bi ak semeñ. Ba mu ko defelee boobu ak léegi itam, alhamdulillah, moom booba la jotaat ci doomam. Waaw, te xam naa doom ji bi dama bay takk ñaareel. Ñaareel ba dañu ko aawe doon kon ñaareel du ma fekk ci kër gi. Damaa xamul nag def na dara, xamul def dara, waaye avant ñaareel bi ñëw daal moom gaañu na. Waaw, damaa xamul nag mbirum suñ borom. Beneen bi ci des itam, ma ñëwaat këram fekk ko fa nii. Bis boobu moom takk naa ko ne bisu altine la. Fekk na am na nag lu ma fàtte ci bi may wax sama kii, ndax booba dañu ma xam nga tudd Omar Gueye. Man ko Omar Gueye, man ko déedéet. Mu ne tam dëkk Nguy. Man ko ah, Omar Gueye de dégg naa ko sama yumpaañ de, Omar Gueye moom mooy baayam. Mu ne ma mi texe na de, mi ngi ci texe. Man ko ah, mu ne waaw. Léegi bi mu ñëwee di ko wax sama baay, mu ni ma sëñ Ibrahima Jabu Ndéem dañoo sant ab liggéey. Ñu nekk ci liggéey, mu ñëw fi naaj wi tàng daal ne waaw, xanaa Omar Gueye bàyyiwut doom ci àddina? Ne ñu ne ko ah kañ. Mu ni mu ngi yor caabi àddinaam yi war a dugg. Xorom su mu yoreel naar yi te naar fayut naar yi, loolu moom moo ko tee dugg àjjana. Sama baay ne bi mu egsi ci dëkk bi rek laa woo Maane gi ni ko saraxel sa baay xorom, moo ko tee dugg, sëñ Asana ko wax. Ne ma daal dem ci bitig bi jënd kilo xorom joxe ko. Xam naa kon mën na am loolu la ma doon wax pour ma ñooñu yëg ni kon moom Yàlla yóbbu na ko àjjana. Waaw. Beneen bi itam ma ñëw këram ba moom bisu altine la nii, ndax boobu dafa am ñu am dimanche, man ma bokk ci ñu um altine. Ma ñëw, mu ne mbaa yaa ngi woor? Man ko waaw, maa ngi woor. Mu ne kañ nga? Ma ne ko tey laa um. Mu ne ma dellu woor. Mu ne moom samedi la um, ndax man angale na fekk te angale ñun samedi lañ um. Loolu la mu wax moom ci làmmiñ. Waaw, mu ne ma itam am na ko siiw fii nii ci Sénégal, aw turam ñu bari xam ko. Mu ne ma coono bi muy daj nii ci yomal xiyam, ne dara àddina jaru ko. Alal at lii moom moo ma ko wax. Mu ni ndax booba am na jëmmi jamono doon ànd ak tudd ci ni ma ko ci làmmiñam di dagg boppi nit yi di jaay. Waaw, loolu moom moo ko wax ci làmmiñam. Te nee na ku ko fenal da nga dem sawara. Beneen bi itam ma ñëw fekk ku ñu wax kër Ceerno Moussa Ba ci Medina Gounass. Sama xarit bu xam taalibeem la tudd Matar Ndiaye, nekk Silmaxa. Mi ngi fi sax, mi waa këram ñu ngi fi Ndindi. Mu ne ko ah, am nga fi kër? Mu ne ko waaw. Mu ne ko jaay ko, ndax boo ko jaay de bisa ngi ñëw, ah, ku fi amu kër Boo ko mënee def nekk basang lem ko daw ak moom, danga ko def. Waaye nag li ma dégg nit naan géej gee départ fële géewa, ñii naan dañuy fetalante. Lii daal lay mag taalibe bi moom, taalibe ni ko waaw, muy Matar Njaay. Ñu toog ci buntu kër bi nii te mu daal ni ah, xale bu jigéen bi moom yéen seen fii de xool wurus yi, wurus yi ni mu bare, yéen seen kër gi dafa. Mu ne ko maam man gisuma dara de, xanaa sa bëri dafa neexut. Mu ne ko wurus waag ni xoolal, mu ne ko maam gisuma dara de. Mu ne ko xaaral ma génneel la ci. Moom dégg naa mu wol ñetti yoon. Ni ko am. Gisuma nag xele ba doog moom loolu ci ma xam ne kon wurus xam naa daam lu mu ci génne woon ko. Waaw. Ah, beneen bi itam am naa sama benn mbokk taalibe bu tudd Alla Touré. Fu mu ko dégg day dem. Fa bëgg sëñ bi wax ko dara. Sëñ bi mos ko wax dara. Ma fay dem mu ne mën nañ ànd comme yow boo demee sëñ bi day waxtaan ak yow di am yu mu lay wax, nañ ànd ndax mu wax ñu dara. Bi ma koy wax nag ñu ngi tali bu mag foofu ngeen ma fekkoon.
Waaw.
Ñu dem kër Thierno Moussa Ba. Bañ demee ba egg bi nuyoo mu daal ne am man day samay mbir ku ma Yàlla wax loolu sa mbir boo nekkee wàllaa dex danaa jéggi dex ki dem fekk la fa. Waaye loo ma jege jege te wax loo ma say mbir dara du ma wax say mbir dara. Bañ génne laan ko àll man ko xam nga sëñ bi di la waxati dara sooy boo nga bàyyi noonu rek. Te ñaan Yàlla defal la sutura. Beneen bi itam ku tudd Abdou Dione, taalibe sëñ Mbay Sall mu foofu ci kër sëñ Mbay Sall. Mu ne dañoo nekk ci kër Baay Samba Sall di réunion daayira. Xam nga foofu kër sëñ Asan sorewul. Ne mu daal di wax tàggu daal ñu salaamaaleykum, ah waaw ni ngeen def waay. Mu ne ah man li ko ma taseel fii ci mbedd mi dama ko ñemewut. Dafa ñuul ko fees del del mbedd mi. Ah sëñ bi loolu mu ne malaakal moytu daal laa ko teg, sam naa kër yi ngeen dend nii de. Boo moytu léegi ngeen dégg fi rek yu déggoo yoxu yo yoxu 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 yo daal di jiboo jib. Waaw, yoxu yo jib. Waaw, dem naa fi itam ma génn nii. Ma ne ma foo jëm, mu ne kër Samba Sall. Ma daal may lëng nii ci mbagg ànd ak man ba cee buntu kër ba. Bañ demee ba ca mbedd, ma ne mbedd mii de fii de bi ma fi tollee la malaaka def ci sama dënn ni mën nañu liggéey yaa salaam boobu.
Waaw.
Muy 137 661. Waaw. Ndax booba mooy événement naar yi ba mu jàllee. At mu jot bu koor jotee dana am lu xew Dakar. Ca la Sonacos boobu lakke woon sax. Nee na ma daal bind fii def Alaaji Asan Salaam dëkk Njaareem. Jox ko Alaaji Asan Salaam ji. Dindi Njaareem ji. Def ci tuddu Abdou Aziz. Ni yaa ngi koy déggati, mu ne ko déer ma duuto ko dégg, duuto ko dégg. Mu ne ko am na fi nawet boo xam ne itam nawet bu gàtt la, damaa jàpp nag xam naa ne nawet ba daa mel nawetu 2 weer la. Ma dem mu ne ma ah dañuy dugub bari na, ma ne ko waaw waaw. Mu ne ma gerte gi bari man ci 2 weer. Loolu xanaa kenn mësu koo gisee. Mun ko ah ginnaaw suñ borom bam jàllale sama kii la. Maanaam moo ko sàkk ci boromam daal.
Est-ce que
lii itam moom moo ma ko wax ci làmmiñam.
Est-ce que
Yi mu wax bari na trop trop, mais damay gàtt, mais su ma teeloo rek dana am luy ñëw par benn benn.
waaw, loo ci fàttali
Ndax comme li ngeen def événement Mauritanie bi nii, wax na moom damaa dégg mu ni ba mu demee fa bëgg gis taaya mënu koo gis. Mu wax ni ñoom nañ bu tayee ñëwee ne leen ko nañ saraxe ne buñ ko defut de ah dana am lu xew. Bañ ko defut itam booba gis ngeen la ca xewoon. Nee na itam de mi ngi dem Fuuta. Mu ne ma ah dañ tukulóor baaxut. Mu ne ko ah, mu ne ma tukulóor baax nañ ci man. Ndax bi ma wàccee ci gaal gi de damaa fekk ñu teere mu ñi nekk ci càmmoñ, ñi nekk ci ndeyjoor. Laa ilaha illallah ji, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Ba ma àgg ci kër gañ may dalal.
Sëñ Asan moo la wax loolu.
Waaw, moom wax lii mu ne ah loolu baax, man ko ah mu ne tukulóor ah man de baax nañ ci man. Baax nañ ci man. Ñu ne bi mu demee jaww ba itam loolu Matar Jaay mii moom ko doon taalibeem bi.
Mu ne dafa dem ne leen: yéen de, julli yi ngeen di julli ak koor yi ngeen di woor nii, suñ borom bëggu ci dara. Ñu ne ko ah, mu ne ndax dafa wàlli wu nekkoon seen biir, ngeen jàpp ni ab jaam la, bam faatoo ngeen sol ko ci diggi tool yi, jabaram muuru 2 weer ak 5 fan. Loolu tax Yàlla bëggatu seen jëf. Nee na xale yi ne ah waaw, loolu moom góor gi li muy wax nii, ñu laaj laaj mel mag ne fa. Ñu laaj ko mag ma ne loolu mu wax de dëgg la. Waaye nag man xaw ma fuñ ko denc dem, waaye xam naa ci tool yi daal lañ ko denc moom. Ne sëñ Asan ni leen su ma leen ko wonee da ngeen ko mën a ki, ñu ne waaw. Nee ñu ànd ak moom foofu, mu woo ko muuyu. Dégg naa xabre ba fu ne ni ñooñ dañ koy siyaara. Dégg naa boobu la Yàlla wàccewaat seen yërmande ci moom. Maanaam Senghor itam bi mu fi nekkee bay bëgg a dem di jox nguur gi Abdou Diouf, bam ko joxe sama benn xarit bu tudd Basiru Jaxate, ñu dem siyaare ko, mu ne nguuru Abdou Diouf gi de nguuru deret la. Nguuru Abdou Diouf ne nguuru deret la. Xam naa ni boo ko seetee jamono booba ci la ku koy Samba Sagna nangu woon Gàmbi, te militaire Sénégal yu baree baree bare des fa. Waaw, ci jamono boobu it nguuru Abdou Diouf itam la golf bi am, ñu rey fi militaire Sénégal yu bari yooyu. Dem naa kat Tamsir Mbàkke itam di ko siyaara. Ba ma koy siyaara, benn góor siyaara ko, mu ne ko ah sëñ bi, xanaa sa morom amul ci àddina de. Mu ne ko ah kañ, imam Xumayni mu nekkoon sama morom ci àddina.
Xumayni.
Waaw, Xumayni, waaw. Waaye dafa génn àddina ci jamono bee. Waaw, mu ne moom nag li mu waxoon américain yi ni leen kii ngeen di jàppale day muy Sadam, li ngeen yaakaar ci man nekkut ci man, ci moom mii la ne. Te bala ngeen ko xam bu ma dee ba am 2 at ngeen di xamal mi leen wax. Sëñ Asan ne bi mu amee 2 at la Sadam nangu ko wet ni ab raison la du dëkk. Nit ñi atte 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 muta. Sëñ Asan nee na moom bu tëddee nii day gis ay picc yor ab bul, ne buñ tolloo ba tolloo kum taax rek, ne bu yàbbee bul bi rek ne tax mi tàkk, ne loolu mu yeewu jaaxal ko. Waaye ne bi kii xeex golf tam leen ne boobu la xam ni moom la. Taw naa itam mu ni moom bokk na ci liggéeyu Seydina Isa Ruhullah. Mu ne bañ fexee Isa war koo rey, mu ni moom lañ yónni woon ni ko demal woo Isa. Nee na ba mu demee woo Isa, ñu ñëw ba ci buntu kër bi, malaaka jël kanamam defal Isa, jël kanam Isa defal ko. Mu ni leen duma Isa, ne jàpp ma daaj may pont, ni pont yaa ngi nii. Bi mu ne pont yaa ngi nii, waa saal bi laa ilaha.
Waa saal bi ñu toogoon.
Waa saal bi ñu toogoon.
Tudd Yàlla.
Ma ne ko waa gisuma waa bu keroog sama yaram bi mu ko waxee sama yaram daw na nii moom.
Est-ce que
Waaw, loolu moom am na ko tudd sëñ Modou Jaxate, ni ma dama bëgg sëñ Asan ma siyaare ji ko. Ma ànd ak moom bañ demee toog siyaar ko, daan ko ah yow de sa ndigg li doom ju góor a ngi ci, bu juddoo nag ma ko tudde. Mu ne ko incha Allah. Mu ne ko man ku mu tudde doom, ndey ja ak baay ba ak doom ji maa leen warlul àjjana. Léegi ah bañ ko defee ba doom ji juddoo mu tudde ko Xaadim. Te mu bàyyi ba ngénte jàmm, man ko ah waaw sëñ Jaxate, yow sëñ Asan da laa waxoon. Mu ne mooma feeñu guddi mu tudde ko Xaadim. Xam nga loolu kon ñoom ñoo xam.
Ah, sëñ beeg feeñ waat nee na ko.
Waaw, loolu moom loolu sëñ Jaxate, waaw, kooku mi ngi fi lay xale bu góor la sax. Waaw, loolu waaw, mu ni moom yonent bi moo ko jëndoon ci xaalis su boppam. Sëñ Asan mu ne yonent bi moo ko jëndoon ci xaalis su boppam, ne mu def ko ab général. Ñu dem ci xeexu xam nga Muxtada.
Mu'tata.
Waaw, Muxtata. Ne ab lelam niiw, ne jam ko ab xeec ci koll. Nee na mu daanu. Ñu aj ko ci nguni asamaan yi ba amala sasin. Ne ñu wàcc ko ci teenum jaakaan ba. Nee na nit ñi di root, ñu téye ko ba yaayam ñëw di root.
Ñu sotti ko ca baag boobu, ne mu yóbbu sotti ca paan ga. Ne ba demee sotti ca ndaala, surga yi di root di sangu, ñu téye ko. Ne bi yaayam di naan, ñu dugal ko ci pot mu naanaale ko. Mu ne moo tax ñi mu bokkal ndey bokkut ak ñoom aw sant. Waaw. Mu ne bi ko yaayam tollee diggante itam, may jéglu ci wax bi. Mu ne dem na tool yo booba 3 weer. Nee na Iblis soppiku jaan ñàngoor, bëgg a mat soxna si ngir yàq ab liggéeyam. Ne ma génn rey jaan ji ba pare delluwaat ci biir. Loolu itam moom moo ma ko wax. Waaw, loolu itam moom ma ko wax. Tudd sëñ Njaga Jóob itam, dëkk foofu ci kër Mbay Saar, bokk ci silmax yeneen foofu. Mu ni sëñ Asan nee na bi ko Yàlla yónni fii, bi muy ñëw fii ci Sénégal, Yàlla da ko xam na nga ni ko na nga woote. Ne mu ne suñ borom, ah, fii de taalibe yi ñii nekk nañ ay tijaan, ñii murid, maanaam daal see doon nañ taalibe yi.
Dëgg la.
Mu ne ko wàccal ci seen biir. Sa wàccee, ku la gëm nga foot ko ba mu set wecc, nga tàbbal ko àjjana. Ku la weddi nga dugal ko sawara, te ñoom duñ ci mën dara. Nee na bi mu ñëwee muy seet, ah, ku mën a wàcc ci sa wanag pour làqatu fa daal. Nee na kër gum dem, ne doo ko attan nga génne ko.
Est-ce que
Ne bi mu duggee ci wanagu sëñ Tuba, sëñ Tuba tungoon ko ci mbagum ndeyjooram. Waaw, loolu ku wax Njaga Jóob moo ko wax moom itam.
Est-ce que
Waaw, loolu daal jot naa teew fii man nii. Xam naa ne nag kii bari na lool. Am na sama benn bokk taalibe itam. Damay bañ a tudd turam.
Waaw.
Mag la moom, ñi ngi la sant. Mu ne dafaa dem. Mu ne ko ñu ngi la defal ceenu si jiin. Ndax dafa am jigéen joo jaxasoo doon te du sa jabar.
Est-ce que
Waaw, mu ni ko boo bàyyee ba samedi ci guddi, nga xam dimanche jotagut, nga julli juróom benni rakka. Loolu moom matt bañ a laabire mbokki taalibe yi.
Dëgg la.
Rakka bu ne nga def juróom ñaari lixlaas. Boo sëlmalee, suñ borom jéggal na la. Man dama xawoon a kii tuuti, ma ñëw, waaw, ni ko suñ juróom benn rakka yooyu day bëggoon naa koo kii. Mu ne juróom benn rakka yi day, soo ëmbalee mbaa ñu ëmbal la mbaa mu kii, wax yu baree bari bari, boo ko defee te duutoo ko def, suñ borom jéggal na la.
Est-ce que
Waaw, loolu moom ma ko wax.
Macha Allah.
Waaw, ni ma ko def, suñ borom jéggal na la. Waaw, loolu moom, loolu daal jot naa ko teewlu.
Digganteem ak sëñ Njugaloo.
Waaw.
Loo ci doon wax?
Waaw, sëñ Njugaloo, ndax sëñ Mat Jóob mii ma lay wax nii, man moom moo doon jàngal ay tuuti ci fiq ak tuuti ci alxuraan ak yu demee noonu daal.
Waaw.
Ni moom dafa am lu mat 7 at mënul dem seen dëkk. Te seen dëkk boo jógee Dakar yaa ngi wàcc ndàngam. Ne su waaje ba ne day dem, ne bu xëyee daal dana am lu ko fomm, bu ne ngoon ma dem dana am lu ko fomm. Ne mu dem wax ko sëñ Asaan, mu digal ko comme cangaay bi mu digaloon sama doomu ndey bi.
Waaw.
Ba mu ko defee at mu jot day dem. Mu ne sëñ Asaan nag nee na sëñ Jugaloo de ku ko siyaare yoor yooru altine ba ñuy suwaal, Yàlla bindal lu yool ko jaam Yàlla 200 at.
Est-ce que
Boo ko siyaaree àjjuma, buñ jëlee juma ba tàkkusaan, Yàlla bindal lu yool ko jaamu Yàlla 200 at.
Est-ce que
Booba nag lañ dem siyaare ji ko. Ban demee siyaar, mu laaj lu leen tax a jóg, ñu ne ko dañ laa siyaar si rek yem foofu. Mu laaj ñu wax ko lool rek. Mu laaj ñu suñu sëriñ, ñu wax ko, mu daal ni ah, fekk ñun ñëpp ñuy murit te moom muy tijaan.
Waaw.
Mu daal ni xabol rek moo am solo. Mu ne ko ah, luy xabol? Mu ni nangu. Nangu. Ndax mënoon dégg ni tijaan lañu ban ko siyaare ji. Fekk booba ñun ñu ngi lor suñu bopp.
Dëgg la.
Ma daal ma ne baal ni ko ah, sëñ Asan Salaam daal moo na fi yabal.
Est-ce que
Mu daal ni tekk ab diir, waxut waxut waxut. Mu ni Asan Tafaar.
Tafaar.
Waaw, Asan Tafaar, waaw. Mu ne waaw. Mu ne Asan Tafaar laa ko tudde.
Ndax maa ngi moom ñu ngi njëkk a gisee ngumba ngéewul. Ñu toog nii, defal ma piliyaan, nit ñi wër ma. Mu ñëw ni ma jàpp loxo bi. Ma ne ko noo sant? Mu ne ma salaam. Ma ne ko foo bokk? Mu ne ma ci mala ul ahla.
Est-ce que
Mu ne keroog suñ kër ga dey, suñ keroog tabb na. Waaye nag ñun ju fàtte nañ ko laaj ba xam lu ko tabbal ak lu mu doon. Waaw, loolu moom xam naa keroog damaa jàpp ni daa fees ak ay malaaka yërmande rek.
Waaw, loolu la sax. Dana woon keroog malaaka yi tabb nañ mbedd ngumba yëpp ba naaj génnul keroog. Waaw, ndax sëñ Asan Salaam teer gane gi mu gane si woon ci ngumba.
Ah, kon Ah, kon loolu.
Waaw, loolu la.
Waaw, waxoon na itam ni Abdou Aziz Ndaw booba, ba ma fa demee boobu moo nekk président Assemblée nationale. Mu ne Abdou Aziz Ndaw de bàyyi Moura Ndaw moom texe na. Mi ngi ci texe.
Est-ce que Abdou Aziz Ndaw.
Waaw, lii moom ma ko wax. Waaw, Abdou Aziz Ndaw, waaw. Moura Ndaw. Mu ni texe na.
Est-ce que
Mu ne am na beneen jigéen itam bu sant Géey, dëkk Jogo. Mu ni daf daan jaay bopp. Ne ay bolde la ñuy tàngal ci si jiin, di ko roof ci pay mi.
Est-ce que
Mu naan tut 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 tut, muy yooxu. Waaw, loolu itam moom moo ma ko moo ma ko wax.
Est-ce que
Waaw, loolu moo ko moom. Su ma sax mu ne ah, luy say tànk? Man ko maam, man daal sëñ bi ku ma ñaanal jub, yoonu jub daal laa ki yoonu jub. Mu ne man ko toujours ndax bu ma ñëwee nit ñi bopp. Mu ne ah, nit ñi day li ci ëpp danañ yokk mbaa ñu wàññi, waaye lu dara amul ñu wax ñaari bariwul lu muy am.
Dëgg la.
Loolu moom wax na ma ko. Moussa dem dan njugo mi ngi lay jàngalam déet. Ma itam ma ne ko waaw, bari na yu ma daan jox. Mais comme bindu ma ko te jëm jamono bopp jëfandikoo wu ma. Daanaka wax yu ci baree bari moom fàtte naa ko.
Dëgg la.
Ñaar daal laa ci teewlu nii di toog nii làmmiñ ak làmmiñ. Bu dul subhaana man yaraani bi ma jàngal ci làmmiñam, ak jata sànq bi itam moom ko jàngal ci làmmiñam, ak istifaar xuddan bi itam moom ko jàngal ci làmmiñam. Doon na ma jàngal itam barxuut.
Barxuut.
Waaw, woy yu njëkk nii moom ma ko jàngal. Ma itam boobu damaa waroo sawar nag ci njàng, man ko bàyyi rek, dinaa ko jàng bu soobee Yàlla. Ba ma demee di ko commencé jàng nag, laa dégg ñu tàgge Alaaji Asan Salaam ci Njaareem.
Est-ce que
Waaye boobu mel ne su ma ko doon jàng dana ma ci wax loo xamante ni dana kii daal.
Est-ce que
Dana yéeme. Waaw, dana yéeme daal.
Subhaana man yaraa bi, ndax mën nga see jaar ni mu la ko jàngalee woon?
Ah, ni ma dama wax ne subhaana man yaraani, ndax dama bu ma jum dafa ne sax ba mu nekkee ca kii ba te xiif te mënul génn. Ba waxee subhaana man yaraani yaxrifu makkaani samihu kalaami askuni ya rabbi. Yàlla xiiwalal. Mu ne kuy wax loolu itam sa yaakaar du tas. Fekk ba maa ngi toog di bës sama baaraam bi muy dem. Mu comme foq noonu daal.
Waaw.
Mu ne bu ko defeti, ndax loolu boo koy def ñaar loo yaakaar mu tas. Loolu itam moo ma ko wax.
Macha Allah.
Waaw, foq say baaraam. Waaw.
Jata sax tam teelu nga ko ba léegi.
Waaw, jata sànq mata hawa hudan jami halaka mi daadan fatama saadi.
Waaw.
Moom ba mu koy wax moom daa da ko doon woy ci kaw moom bi mu koy wax. Tan wàcc ko mu ne ma lii ku ko man doo accidenté, doo njëddeer du la rey. Man ko lan mooy? Mu ne ma feebaru jàdd daal, xam naa mooy menes wala yooyu laa jàpp.
Waaw.
Mu ne ma doo paralysé itam. Waaw. Mu ne istifaar xudar bi itam ku koy def boo jullee bala ngaa def dara nga wax ko, doo dee àll, doo dee àll bàkkaar. Waaw, loolu itam moom ko waxoon.
Macha Allah. Ah waaw, ñandu ndax wax loon dara ci ñandu?
Waaw, ñandu. Ah kañ, nee na dama doon ñandu, mu ne ma ñandu de loxo ndeyjoor defe ko ku moo gën defe ko càmmoñ. Boo ko defee nag dan naan dangaa salte, waaye ñandu sa loxo ndeyjoor moo gën. Ane ñendi xit leer la. Waaw, ñendi xit leer la. Loolu boo ko defee sunu réew mi moom xam naa boo ko joxul ndox wala dana xaw a yéeme. Waaye nag lu baax moom salte si ñi te ndax Sëñ Juga dani ma Alaaji Malick ba mu nekkee doomi ndeyam yi foofu, xam nga ay liggéeykat yi administration la, bu ne mara bi yére mi forox yi taq daa xesaw nangam comme rek ñu xaw a kii rek. Mu ni leen koo xam ne xolam dafa set wecc, saayiram tilim, moo gën yére yu set wecc te sa xol tilim. Waaw, ne waaye xam naa ni ñen ndeyjoor moom ku gën moom kon ku ko def mooy li gën. Te nit ki moom li gën ci moom war koo yemale ak li gënul.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal.
Macha Allah.
Noonu daal. Waaw, kër sëñ Moussa kii laa ko mujjee gis, kër sëñ Moussa Ba.
Moussa Ba.
Foofu ci Gunaas. Takku ma ko de, waaye xam naa boobu daanaka moom xam naa ne ci année boobu la wàcc dem. Waaw, ndax xam naa bi ma ko kiyee mu commencé na bayitu barxóot boobu.
Barxóot bi.
Ma ne ko danaa ko jàng boobu sëñ Mat Diop bi ma demee ko jàng, commencé jàng sëñ Mat Diop. Fan yooyu laa dégg ñu tàgg ko rajo. Te man sax daa mu faral di déglu seen national yi, xanaa keroog Yàlla ma ci mën naa ko jàpp rek nekk di Yàlla du ma ko nar a dégg.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, ci nga ko mujjee gis.
Waaw, ci laa ko mujjee gis moom.
Moom mi fi jógee 1993.
Ah, 93.
Waaw, la fi jógee. Waaye barxut moom dala cee jot naa jàng bayit yi la doon jàngloo wala dala ko wax?
Wenn bayit bi rek la ma jot wax.
Bayit bu njëkk bi.
Waaw, ba ma ko waxee mun ma ay ko am nga may. Ma waaye man maan ko danaa ko jàng ndax bu ma ko jàngee, waaye xam naa yaakaar ndax dama ko ñemewuloon lool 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 daal.
Da nga koo ñemewutoon.
Waaw. Déedéet, du barxut sax, maanaam pour sëñ Assane laa, pour yu baree bëri, yu baree bëri su ma ko laajee, su ma ko mën, du ma xaw a ragal laajaat nangam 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 nangam.
Dafa am ku ñëw tudd lu turam, nga dem fa la woon dégg ay mbiram rek daal di.
Kan dégg ma ne ma nekk sin ma xëy nekkoon Mbàkke. Ñoo doon wax naanaam ñu ni dafa am benn waay bu dëkkoon Kaolack. Waaye bu doy waar daal. Nga xam ne moom daal neneen bàyyiwul dara. Waaw, lii nii ay yëpp da koy def. Ci ñi kooku ku tudd Mbay Cobaan, léegi sax ma nga Casamance. Waaw, nee na mu dem Njaareem. Nekk fa rek. Xam naa dafa def ay fan nag, sëñ bi waxu ko dara. Ku ñëw nag sëñ bi wax ak yow. Ci ne ko Mbay Cobaan nettalee. Mu ni sëñ bi nag xëy dem dëkk ba. Nee na benn waaye ñëw fi daaj di laaj ci sëñ Asan. Ne mu ni ah, sëñ bi de mi ngi fi, ku ñëw dina li, waaye man daal maa ngi fi bëgg a am ay fan, waaye waxaguma dara. Mu ni sëñ bi mu ñëwee ne ko yow kat Yàlla damaa wax sëñ bi dara, ndax yow loo def rek neex na Yàlla, moo tax mënuma la wax dara.
Est-ce que
Dégg naa waaja ba mu demee la commencé di jàpp, di jullee ka woor ak def yëf. Waaw, loolu ku tudd Mbay Cubaan moom ma ko wax ni.
Macha Allah.
Waaw, loolu.
Waaw, wax nga ko tàmbali bi kay.
Waaw, ndax sëñ Mat Diop mi may nettali nii dafa am benn taalibe cene ba cene ba am tur Yàlla wu mu doon wut ci moom. Mu ni ba mu demee wax ko sëñ Asan, sëñ Asan ni ko waaw, danaa la ko jox de, waaye nag boo buggee jël weneen tur danaa ko nangu.
Est-ce que
Sëñ Mat Diop ni mu daal koy won ginnaaw, daal di wokk mbum mi nii, ne tur Yàlla yi mel ni luy daw ci kii daal.
Ci écran buy daw.
Ci écran buy daw. Tur bu ñëw bu ne ko wii la, mu ne ko déedéet. Tur woo dem weneen ñëw di ko def ba tur woo mu ne ko wii la, mu ne ko waaw. Nee na mu téye ko fa bam bind bind ba eggal, mu ne ko egg na, mu ne waaw. Mu ne karaj gisatul dara.
Est-ce que
Waaw, loolu tamit sëñ Mat Diop moo ma ko Moo ma ko nett.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo ma ko nett. Moom ba tey tam am na ko tudd Fallou Diop. Colobane googu la dëkk. Sëñ Asan daa am kër gum daan dal foofu. Ne benn su ñëw ni borom kër gi, moom ñaari moroomam, ni leen yéen day suñ boroom jël na ay càll la def ko si jiin seen tànk bi ak xuma seen dënn yi ak xuma lan lan la, ndax yéene def nangam ak nangam ak nangam. Ne borom kër gi ne ko ah, diw ak diw de ñoo ko def, waaye man bokkuma ci. Man ko bokkoo ci? Mu ne waaw. Neen sëñ boobu la bàyyi nangootu faa dal. Waaw. Nee na Matar Ndiaye mi ma lay wax itam am na ci kilifa yi diine yii nii damay bañ a Waaw, mu ni dem na këram, mu teral ko, mun ko yow de sab taalibe da laa gëm loo doy la doy loola.
tudd tur.
Soxnaam di la toppaloo nga jaxasoo ak moom.
Est-ce que
ci la la Yàlla kii ceeni si jini ne sëñ ba daal loolu naqari ko loolu te xamul nu muy def. Yàlla moom kenn amu ci moom benn sañ-sañ lu dul may ma ak jéggal ma.
Dëgg la.
Waaye doo ko sant lu muy def mbaa nga koy tere lu muy bàyyi. May ma, jéggal ma. Ah, ñaam tànneel seen bopp dañu ko ñaan lu mu leen dul may, dañ ko jéggalu lu mu leen di jéggal. Ñi ñuy làmbatu rek, kon ñun nañ yem ci ñaan ak jéggalu rek te bañee am fu ñu yemale ñaan gi mbaa fu ñu yemale njéggal gi.
Dëgg la.
Waaw, ba fekk ko te ma jéggalu waale jéggalu itam di leen dénk ni kuñ tudd ni takk ndeer ba jóge Sëñ Asan la. Jullit yi moom ñi jullit yi xàmmi sas nañ la te am na bët buñ lay xool. Bët boobee Yàlla na leen Yàlla musal ci bett ngeen bett nga ma. Yàlla na leen ci Yàlla musal ba bam ci daal kenn yéen.
Amiin. Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla mi kaar, Yàlla na leen aar.
Amiin.
Bokk ci ñi muy jubal.
Amiin.
Comme bokk ak waaju baax taxut a baax. Yàlla na leen Yàlla boole ci ñu baax ñi.
Amiin, amiin.
Yàlla dafa bindee nu ne, sañe nu ne, defe nu ne, ñu gise ko nu ne. Ndax yonent Yàlla noo dégg ngeen ab taawam ak soxnaam.
Kan xaan.
Waaw, Loot dégg ngeen soxnaam. Kon moo tax nekk doomu waaju baax du tee nga góorgóorlu sa kéemtalaay kàttan, ndax am ngeen yaakaar ci wala sina amanu wa tabatum suriyatihim. Kon bu ngeen góorgóorloo, Yàlla mën na leen a dimbale. Yàlla na leen dimbale te dimbale ñu.
Amiin.
Dimbale bépp jullit buy jéem a góorgóorlu di xen ci leeru suñu borom.
Amiin. Amiin. Amiin.
Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Niñ ko déggee noonu, ñun ñëpp ñu déggandoo ko, muy waxtaan bu am solo. Seet si woon Serigne Saliou Diop fii ci Touba, mu wax ci wax joo xam ne képp ku dégg mu wax xam ne ku xam Seydina Assane Salam la, wala ku xam leen ci moom la, te di nga yëg ne ku daan jataay ak moom la, ndax liñ ci wax lu bëri lu ñu xam la, lu leer la, te it lu wér la. Waxtaan bi am solo lool, ñu dégg ci point yu bëri yoo xam ne ku ne mën na cee jàngat. Dégg nañ ci koo xam ne dafa jaayoon àddunaam jënde ko àllaaxira, kam ne woon daan ànd ak diw di dagg bopp xale di ko jaay, nga xam ne kooku àdduna rek la doon wut, ba tey mu jur ko loraange ca barsax gam nekk. Bu ñëwee Seydina Assane Salam mu xamal ko ne diw de lam doon def ci àdduna rëcc na ko fa mu nekk. Mooy li Sëriñ Tuubaa di wax ne ci kun kaatiman laa tastar dunya bi uxra ya fata man baaxa nuuram bi dujja fas yan dam. Loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko bu yàgg. Kon nekk ci àdduna jaay sa àdduna jënde ko àllaaxira dara jaru ko. Dégg nañ ci jigéen joo xam ne it daan jaay boppam, te loolu mi ngi fees dell ci dëkk bi. Te loolu moo nekk suñu jubluwaay, mooy topp ci waaju baax, topp ci tànkam ak jaar-jaaram, di ko nettali. Nettali nag du nettali ngir ñu diglu ay kéemaan, waaye ngir nit ñi jàngat ci la lam daan wax ñooña ñi koy def jamono ji tey te gisatuñ ko, mën leen ko wax. Ku ci nekk rek defal waxtaan bi muy seetu ci yow. Boo ci nekkoon nga bàyyi ko, boo ci nekkee te bàyyiwoo ko, na la leer ne fa ñooñu mujjee rek fa ngay mujjee. Lii rek mooy suñu yite, moom la ñuy dox di ko topp ci jaar-jaaru Seydina Alhasan Salaam. Dégg nañ ci tamit ni nit ku baax, képp koo xam nit Yàlla rek day nangul nitu Yàlla, ndax bañ demee sëñ Ndigaloo la mu wax waxul ci boppam, waaye mi lay wax ci ñeneen. Dégg nañ Seydina Hasan Salaam it mi wax sëñ Ndigaloo di wax ci ñeneen te waxul ci boppam. Kon dégg nañ ci képp koo dem muy wax nga tudd nit Yàlla mu tudd ca leneen rek, xamal ni kooku ko jara maytu la. Kon waxtaan bi am na solo lool. Ñoo ngi lay nuyu, di la nuyuwaat, di la ñaanal suñu borom yàggal la te wéral la. Fekkoon nañ la Dakar dafa yow waxtaan bi, waaye bañ ko defee dafa supprimé wu, moo war nga yaa ngi Tuubaa ñëwaat ba fii, te na nga ko waxee woon wàññi woo ci virgule, noonu rek nga ci jaaraatee te dool ci yeneen yoo xam fàtte woon nga ko. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp di wax ne suñu yiite ak suñu dox, suñu jéego yëpp mooy ngir nit ñi topp ci tànk Seydina Hasan Salaam, fàttali ko nit ku baax ngir di mën cee jaar ngir mën a taxe ëllëg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kenn gaa ñu baax ñu ñëpp dañ fa nekkoon ba jóge fi te defaluñ leen lii nu leen defal, nii nu leen fonk fonkewuñu ko, taxawuñu ci matal seen àq, seen barke ci ñoom dong lay yem, waaye du agsi ci nun. Ñoom ñoo jëfe woon li xokkamaa yi wax ne i'mal li dunyaaka ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan. Ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane, di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon, di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg. Kon bu fekkee ne seet nañu ne Ñooñu dañu noo liggéeyal liggéey bu rëy, nu bañ a seet kenn fu féete lu dul ñëpp bokk bëggandoo, ñëpp bokk wormaal, ñëpp bokk sàmm, ñëpp nu bokk ndey bokk baay yëpp. Li nga xam ne moom la ñu Alquran wax ak li Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum. Ñi gëm ñëpp seen deret benn la. Ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre, wëllëre woowee war na jullit ñëpp. Jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom. Ñu seet nag masuliya, maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore. Seen masuliya di lu mag, ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu. Koo xam ne benn njuumte boo def, mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee jàppe ko dëgg te duñ ko fas yéene bàyyi mukk, te loolu lépp yow yaa koy gàddu, sa responsabilité rëy na.
Sant naa sëñ Aadama, moo tax ma xam kii jaadu na, doom la ci sëñ bi, farlu na ci wane ku yasan salaam. Te sant naa sëñ Aadama, moo tax ma xam kii jaadu na, doom la ci sëñ bi, farlu na ci wane kuy xasan salaam.
Sam nopp déggee lu jëm ci waxam, jógal yow ta dem jéema gëstuy mbiram.